Ginnaaw bi ma waxee ñaan suñu borom ne rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Niñ leen ko déggee woon rek, ñeenti tomb yi nga xam ne, ñeenti jéego yi nga xam ne képp koo xam ne Yàlla defal na la tawféex yi nga mën koo jéggi ci saxal ko ni ñu koy waaj a waxe nii, incha allah Yàlla dina la defal xol bu baax bu ragal Yàlla te bëgg ko, boo xam di nga bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di nga bëgg Sëriñ Tuuba. Loolu lépp lañ la wax ni muy amee ci kanam. Jéego yooyu ni mu la ko waxee léegi du loo xam day jël temps ci yow, kenn ku ne mën nga ko ak koo mën a doon. Ndax man xam naa bu baax ne doomu aadama ñi ci ëpp ci nun murid yi ñu bëgg a jub lañu, ñu bëgg a jaar ci fi mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa jaaroon lañ, waaye temps jamono ji ak liggéey bi léegi si moo leen tënk. Moo tax kon yoon a ngi nii wu gàtt wax lépp ci mbindum sëñ bi itam la jóge. Bala maa dugg ci tomb bu njëkk bi, dama lay njëkk a wax ne la kon tomb bu njëkk bi mooy xalaat. Xalaat kooku mooy tomb bu njëkk bi, xalaat. Xalaat nag nuru na lu woyof nii ci baat bi nii ni ma la ko waxee nii, waaye da ngay diglu bañ àggal ci nga xam lan mooy xalaat ak nan la ñuy xalaate ak ci lan lañ war a xalaat. Waaye bala ma agsi ci xalaat, dama lay wax ne la Sëriñ Tuubaa ci boppam dafa am lu mu wax. Dafa wax ne yow mi nga xam ne bëgg ngaa jub, am na loo xam ne mënta ñàkk, mooy ñi ngay àndal say xarit nga seetaat leen. Boo defee ku am maanaam bu fekkee toujours yaa ngi ànd ak nit ñoo xam ne baaxuñu, yow loo mën a def du tax nga baax. Kon foofu mooy li jëkk. Bala ngaa dugg ci régime bi ma lay waaj jox, faw nag nga xoolaat say xariti bopp. Bu leen bàyyi bàyyi goo xam ne dañ lay wax ne yow léegi danga ma bàyyi wala waaye fexeel ba wut nit ñu baax nga ànd ak ñoom. Sëriñ Tuubaa dañoo wax ne wala tusaaxib in aradta suxba da safahin aw xasadin aw raxba. Nee na boo dee àndal, seetal ñi ngay àndal. Bul ànd ak koo xam ne xel mi dafa ku desee di, koo xam ne xel mi matut, koo xam ne dafa dese ak mat, kooku bu ànd ak moom dalay yóbbu ci ak matadim xel. Kon seetal ko am xel, koo xam ne xel ma baax na, wala bu amatul xel it bëgg naa baax, wala bëgg na lu baax, bëgg na lu tegu ci xel, lu yanu maanaa, nga ànd ak kooku. Nee na bul ànd ak borom kañaan, koo xam ne xol baa taq, nga xam toujours day iñaane nit ñi liñ am ak di leen wax diw nangam, di mere nit ñi, kooku itam bul ànd ak moom. Bul ànd ak daarax ba mooy koo xam ni xememteefam yépp àdduna la, nu mu amee kër yu rafet, nu mu amee ci soxna yu rafet yi, nu mu amee nangam ak nangam. Nee na ñooñu ku mel noonu bul ànd ak moom. Kon Sëñ Tuubaa mooy wax li ndigal la loo xam ne nun ma taalibe yépp ñoo ko war a jëfe. Kon li jéego bi njëkk mooy léegi fexeel ba xool say xarit, bu leen bàyyi bàyyi goo xam ne dañuy xam ne yow da nga leen a bàyyi, amal ñoom relation bi na fi des, waaye wutal nag ñoo xam ne ñu baax lañ, ñu tegu ci yoon, ñu bëgg a baax bokk, nga ànd am nga am ak ñoom relation, di dem ci ñoom, di ñuy ñëw ci yow. Kon jéego bu njëkk bi mooy bii ma lay wax, mooy xalaat. Xalaat nag mënta ñàkk. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa qaadalahu llahu maxtaarahu la moo wax ni wa quwwatul imaani bil jabbaari bi qadri taamiqika fil afkaari. Bala maa ñëw ci li nga war a xalaat ak ni ngay xalaate ak lañ la cay dénk nga def ko ci, ndax lii ay commentaire la yoo xam ne dañ la ko jox pour nga xam xalaat ni mu amee solo, waaye li ñu lay digal ci xalaat dana ñëw ci kanam tuuti. Du jël sax ci yow 10 di nga am 20 minutes par jour, waaye bis bu set na nga am xalaat ci mbir yu bare bari yoo xam ne danañ ko wax léegi ci kanam. Waaye dañ lay njëkk a wax ne la Sëñ Tuubaa kon dafa fonk xalaat, moo ko digle. Dafa wax ne balaa sa ngëm a mën a dëgër dëgg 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 ci sunu borom tabaaraka wa taala, bala moo mën a dëgër sa ngëm, faw ngay xóotal sa xalaat, di bari looy xalaat. Wa quwwatul imaani bil jabbaari bi qadri taamiqika fil afkaari, faw ngay xóotal sa xalaat. Yëmut ci loolu, dafa wax ne walaysa tasdiqun wala imaanu bu aydal fikri bihi bu aydal fikri yaa ixwaanu ka mithli limaani badihatan bihi fal awwalul akmalu fal tantabihi. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ki nga xam ne dafa jekkeek rek gëm Yàlla, nga xam dafa judd fekk ay waajuram di ay jullit, mu nekk jullit te xalaatut Ba Yàlla amuk Yàlla gi convaincre ko mu doog a gëm. Nee na ñaar ñooñu duñ bokk. Nee na ki nga xam ne dafa xalaat ba xam ne Yàlla lu am la mu doog ko gëm, bi mu ko gëmee itam topp ci sëriñ bi te lépp ko maanaam li ñuy wax xanaa conviction dañ koy wax, yaakaar muy lépp da ko convaincre. Loolu kooku nee na moo gën a matle ak ngëm. Walaysa tasdiqun wala imaanu bihi bu aydal fikri yaa ixwaanu ka mithli limaani badihatan bihi fal awwalul akmalu fal tantabihi. Yëmu ca da caa wax ne wa axbaru bi annahu afdalu min ibadati dahri bila xulfin yain. Teg ca ne fa wax feneen ne fa adimi nadara fi miraati fikrin ma al xalwati fi l awqaati. Dafa wax ne xalaat, wax nañ ne sax benn saa nga xalaat ko moo gën jaamu Yàlla diirub jamono. 100 at yoo doon jaamu Yàlla di jullee ko wor, nee na nga taxaw seen su diggante 10 minutes yoo xam da nga ko xalaat ci yi ñuy waaj a wax léegi, neen loolu moo gën. Sëñ Tuubaa moo wax loolu. Léegi jéego bu njëkk baa ngi noonu, kon faaw ngay xalaat ngir bëgg mbir mu gën a leer. Moom naa la ci indil ay yu bare bare bari ak ay xadis, waaye loolu day jël temps te xëy na yow amulu la booba kii. Mën naa la wax ne la ci Alxuraan gis nga suñu borom bari na ay yoo xam ne fi mu jeexee mooy laallakum tatafakkaruuna inna fi dalika la ayatan li qawmi yatafakkaruuna afala tatafakkaruuna. Yooyu bari na ci Alxuraan te lépp mooy xalaat, lu tee ngeen xalaat. Suñu borom mënoon naa jëkkee ki poussé nit ñi, forcé leen ci ñu gëm, waaye loolu defu ko. La ikraha fi diin, diine kenn du ci forcé kenn. Dañ lay jox rek ay tegtal, ay argument, nga xam ne lii mooy dëgg nga jaar ci. Dégg nga, Sëñ Tuubaa itam yoonam yi noonu lañ ko tënkee, du loo xam ne dañ ci forcé kenn, waaye yaay dem ba xam ne lii mooy dëgg nga jaar ci. Kon noonu la mbirum suñu borom demee. Xalaat nag mën na la joxe ci misaal, yoon misaal ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Yonte bi ko Yàlla daata yónni, xam ngeen ne ay at danaa génn dëkk ba Makka dem fi ñuy wax xaaru Xiraa. Mook Makka ay kilomètres yu bare bare la. Xaaru Xiraa fi ne nii ba léegi boo fay dem, sama classe gu tayel gi mënuñu faa yegg. Dafa gudd ci kaw, am montagne la waxoon, dafa dem ci kaw. Am na sax ma escalier, amuti escalier, te yonte bi da ko daa yéeg bis bu set dem ba ci xunti ma ci kaw, nga xam dafa jege asamaan si. Toog fa nag di wéet di xalaat. Loolu la daa def bi ko Yàlla daata yónni. Foofu la ko malaayka ma fekk fi ne. Kon loolu mënta ñàkk. Même fi ne mu loolu misaal ci marché bi masalan, commerçant bi nga xam ne dafa am bitik ci marché bi, xam nga da nga koy gis muy xëy, nit ñi ñëw di jaay di jënd ka dem ak a dikk, waaye nekk nga muy nekk ca marché ci bitik bi noonu ci diiru bis bi yëpp, loolu taxu la maanaam bitigam a dox. Li tax bitigam a dox ay waxtu lay doon, ay minutes yoo xam ne da koy wéet di régler, xam li dugg ak li génn ak li war a dugg ak li war a génnaat. Diir yooyu, diir boobu nga xam ne moom lay wéet di def loolu, diir boobu mooy tax bitigam bi dox. Diir ba mu wéet ci kër ga nga xam ne ci lay régler kay yeeg lépp, li war a dugg ak li génn ak li duggagut ak li war a dugg, loolu mooy tax bitig bee dox. Kon loolu it mënta ñàkk ci doomu aadama. Doomu aadama faaw mu toog léeg-léeg xalaat ci moom mooy kan ak fan la jëm ëllëg. Nit ki war toujours war na jekkeek toog xalaat yow yaay kan ak ëllëg foo jëm, fii nga ne nii fu mu doon, ak it lan moo tax nga nekk fi. Yooyu toujours nit ki war naa toog di ko xalaat. Léegi nag ngir nga mën a xalaat nag, suñu borom dafa am lu mu la jox, am xel, mooy li ñuy wax xel, li ma waxoon léegi ci yur gi boo fekkee déglu nga émission bi jiitu. Xel moomu moom la doomu aadama rawee mbindeef yi ci des yëpp. Xam ngeen doomu aadama amul kàttan comme ni ko nag amee. Nag dafa am doole, amul kàttan comme nag, nag a ko ëpp doole fuuf, waaye doomu aadama fexe na ba jëfandikoo nag di ko war, di ko baye, di ko takk saret. Loolu li tax mu man ko mooy xel mi, xel la ko Yàlla jox. Doomu aadama mënta daw comme ni fas mën a dawee. Fas xam nga mu gën a gaaw, moo dàq daw fu doomu aadama, waaye doomu aadama fexe na ba jël fas di ko takk saret, di daw, di doxi soxla. Li tax mu mën loolu mooy xel la ko Yàlla, xel mi ko Yàlla jox la. Gis ngeen doomu aadama mënta comme gileem masalan ni mu ñimee ab coona, doomu aadama ñimee wut noonu ab coona, waaye fexe na bay jëfandikoo gileem moomu te xel mi moo tax. Amut ay laaf moom doomu aadama comme ni ko picc yi amee, waaye fexe na ba wut ay weñ ràbbale ko ràbbale ba mën cee dox ci jaww ji naaw dem dikk. Te li ko may loolu mooy xel mi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Amut Ay wey yu gudd comme gaynde nga xam ne bu la nee nii da nga am doo rëcc. Amul yooyu wey yu gudd wala yu demee noonu. Waaye Yàlla dogal na ko, Yàlla jox na ko xel mi mu fexe ba am ay ngànnaay yoo xam ni dëkk bu mu ko dóor dëkk ba raaf, mooy bombe atomique yooyu ñuy wax noonu. Kon xel mi la rawe ñëpp. Doomu aadama boo seetloo amul gisub télescope comme ni ko jégéej, am na picc mu ñuy wax jégéej nga xam ne day lu sori da koy réyal, da koy jegal ba noppi réyal ko ci bëtam. Loolu Yàlla may ko doomu aadama, waaye may na ko xelum mu defar li ñuy wax télescope nga xam ne ci lay xoolee biddiw yi gën a sori ci aw asamaan si, jegeel ko ba di ko gis nii nga mel ne da ngaa jàkkaarloo moom. Ak yu bare bare comme fi ne gis nga xeeti yamb yi ak xorondoom yi, fi ne fañ dëkk lum sori sori, ñoom luñ ko sori sori bu dañ fa mën a delluwaat. Dañuy tegtaloo ci jant beeg ak am na nuñ koy xàmmee. Yooyu pexe nag doomu aadama amu ko, waaye Yàlla jox na ko xelum maanaam fu àdduna bi dara umb ko ci, fu mu bëgg a dem dem fa, fépp lay xàmmee, fépp lay dem, fépp lay dugg. Li ma bëgg a xam ne kon xel moom la wuute ak mbindeef yi ci kaw suuf yépp. Xel moomu nag la bëgg wala bokk nun ñëpp nu ànd di ko jëfandikoo, ndax xel moomu mooy tax nga xam ne yow Yàlla la bind. Dégg nga, xel moomu itam ci nga mën a jote, ci nga mën a xamee ne yow Yàlla mi ngi lay defal xéwal. Tey ci misaal, xel mi boo ko jëfandikoo di nga boo seetantal da nga gis ne yow sa yaram yi am na lu ñuy wax almanaa. Almanaa, manaa, bu ma ko misaalee xel den ko xam. Maanaam ñi amee sida, feebaru sida, Yàlla na ci Yàlla musal, dafa am maanaam système bi nga xam ne moo aar yaram wi ba virus yi ci jaww ji du mën a dugg ci yaram wi. Système boobu mooy yàqu. Bu yàqoo nag virus yi day dugg, moo tax feebar bu ñëw day dugg, moo tax muy gaaw a faatu, ndax feebar yi da koy dugg, ndax jaww ji dafa fees dell ak ay virus ak ay doomi jàngoro. Léegi nag suñu borom nag dafa am nu mu tënkee doomu aadama ba defal ko système boo xam ne jaww ji li ci ne ci ay virus du dugg sa yaram. Loolu la ñu almanaa ci arab. Léegi nag manaa boobu da ngay judd rek judduwaale ko. Fi ne doomu aadama bu juddoo rek judduwaale na la ñuy wax almanaa, nga xam ne mooy système boo xam ne day aar yaram yi ba virus yi ci jaww ji duñ dugg ci jaww yaram. Ñi nga xam ne ñoo amee sida, gis nga système boobu la ñuy yàq, moo tax lu ñëw dugg, moo tax ñuy bari ay feebar. Waaye misaal mu gën a woyof mooy mi ma xawoon a junj léegi, mooy sa wayjur wu jigéen dalaa yërëm, nga judd rek gis mu yërëm la, te yërmaane jim la yërëm dara nga ko defalut, dalaa yërëm rek bëgg la, nga xam ne sax yow yaa gënal boppam, yaa ko gënal boppam. Fi ne tey bu dee taxawoon yow nga mucc, moo ko gënal moom mu mucc, moom sa yaay. Te yow yërmaane jooju defoo ci dara, Yàlla moo ko def ci xolam. War nga nit ki war na xalaat ci loolu. Li ma bëgg a wax mooy yii ay domaine la yoo xam ne war nañ ci xalaat. War ngaa mën a xalaat ci sa yaay ak bëgg gim la bëgg. War nga mën a xalaat ci xéewal gi nga tiim. Masalan yow da ngaa tiim palaat, gis aw jën, gis da nga am ay supame, ay pom ak ay puloox ak lu ne nga gis ko ci biir kii ak ceeb. Te ceeb bi fañ ko bayee, buñ la ko waxoon réew mu sori lay doon. Jën yi fañ ko nëpp, fañ ko nappe fu soree sori lay doon. Puloox bi fañ ko bayee boo ko seetloo fu sori, supame ci noonu, mboolem yi nekk yi composé ñam yi ngay lekk lépp, ku ci ne fa mu jógee ba buñ la ko waxoon day sori lool. Yàlla fexe nga dajale ko, ñu dajale ko ci benn palaat mu nga tiim ko. Loolu war nga cee xalaat, santaat ci Yàlla, santaat ci Yàlla bu baax a baax a baax. Dégg nga, nekk noonu itam li ma waxoon léegi, jur gi nga yor di leen jëfandikoo ba ci oto yeeg avion yooyu yëpp ay xéewal la yoo xam ne nit ki war na ci xalaat, xam ne lii xéewal la. Ba ci jamono temps masalan ni Yàlla ni mu séddale jamono ji, nga xam ne guddi dafa am, bëccëg am, semaine am, am weer am, at am, ay at, ba nga xàmmee temps bi fi nga ne waxtu wu ne nga ne lépp nga mën ko programme ci sa dund. Loolu bu amutoon tey, imaginer bu doon guddi kese rek di wéy, da ngay jaaxle, doo xam, da ngay am problème. Bu doon bëccëg rek di continuer itam da ngay am problème. Waaye xàmmee gi ñu ko xàmmee ci ay guddeeg bëccëg, bis, ay weer ak semaine ak ay at, yooyu xéewal la, nit ki war na ci xalaat. Suuf si nii mu taxawee nii, nga xam ne suuf si moom ñëpp xam ne mi ngi wër boppam, mi ngi ci dox bu xiir, waaye yow yëgoo ci dara. Fii ne da ngay nekk ci kaw suuf si, ah, bu la neexee nga bay, bu la neexee nga tabax fi, lu la neex def ko, te suuf si da nga am yëngatuwut ci sa yëngatu boo xam ne yaa ngi ko teel na laa def dara. Loolu xéewal la.
War nga ci xalaat. Ba ci dex yi fi nekk, géej yeeg yu yëpp war nañ ci xalaat. War nga xalaat itam ci lu mel ne tey même taw bi ni mu ñëwee, ni ko Yàlla jëlee ci géej géeg, nga xam ne tàngooru jant bi moo koy ñéeral, saxaar si dem dajaloowaat, wàccaat, dugaat suuf si, demaat ba ci géej gi mu yéegaat noonu mu ko Yàlla tërle noonu. Loolu itam war na cee xalaat. Ba ci gàncax gii nii nga xam ne tey Yàlla da ko def, boo ko xoolee bëgg mu rafet, fleur yi ak jardin yi ngay gis am xet gu neex, am ay meññeet yu ci jóge, yooyu yëpp war nga ci xalaat. Ba ci sa jëmm ji itam yi ci nekk ci ay xew, yooyu yëpp naa ñëw ci kanam. Waaye dama la njëkk a wax ne la kon bu ma nee la war nga ci xalaat rek, li koy jiitu mooy nga xam ne lii Yàlla ko sàkk te moo la ko tàggatal. Yàlla ko sàkk, bul ko sekk sàkk. Loolu tey nekkuñu ci da nga am lesob wàllu jàngale ngëm Yàlla, waaye loolu kenn moom kenn waru ko sekk sàkk. Yàlla moo bind lépp li ci kaw suuf. Dama lay jox misaal. Tey su fekkoon ne dangaa fekk fii nii ay xujur xujur, ay weñ yu ndaw ak ay réseau ak ay kubéer ak nangam ak nangam, nga am jot xool ko xool ba gis ne ah weñ gii moggee ànd, nga boole leen, nga gis ne foofu la dëkk. Nga gisaat geneen weñ, nga ne gis ne kii kat nakate moggee ànd, moo fii la war a dugg, def ko ba weñ yépp duggaat, nga gis ne nakate lii montar la, montar la. Nga daal di bës bi tomb rek gis mu tàmbalee tag tag di dox, nga xam ne montar bi lii montar la, te lii li nga xam ne mën nañu ko jëfandikoo, maanaam lii mu war a def mooy natt heure bi. Lii montar la te day natt heure, te tax nga xam waxtu yi fan lañ toll. Loolu faw sa xel xam ne montar bii am na ku ko liggéey bàyyi fi, am na ku ko liggéey da nga am bàyyi ko fii itam. Waaye montar jékki-jékki rek bagage yi yëkk ñu daje fii rek di montar bu taxaw te amul xel moo xam ni moo ko liggéey. Faw sa xel dem ci loolu. Ma jox la beneen misaal bu gën a leer. Masalan boo doon tukki tey dem ay aéroport, am na bunt yoo xam ne boo yoree say bagage yu bare bare bare, boo ko jubee rek bunt bi day ubbeeku. Boo jàllee sa xel, boo taxawee xalaat di nga xam ne fii bunt bi jékki-jékki rek di ubbikul boo ma ko ubbi bunt. Am na machine boo xam ne moom lañ ji, moom lañ def ci suuf. Machine bi boo ko xawee jub sa tànk bu yëgee ne yaa ngi ñëw, mooy bës bunt bi mu ubbi ko, soo jàllee mu ubbaat. Da nga xam ne machine boobu itam am na ku ko liggéey. Machine bi jékki-jékki am. Li ma bëgg a wax mooy kon kaw suuf si itam lépp lu fi am, li fi nekk ci ak nosewut lépp di loo xam ni na mu war a amee rek loolu la amee. Loolu it faw am na ku ko def te kooku mooy Yàlla.